بايعت خير الورى باللوح والقلم لوجه رب الورى ذي اللوح والقلم.
Na ko sottal muy suñu mbokk Serigne Cheikh Xuma ñu feggool. Xam naa ci njëlbeen dañ koy bàyyi mu nuyoo. Ci buur nuyoo bi, bu nuyoo ba pare mu defaale benn présentation, wax parcours am ci wàllum njàng ak ci wàllum bind. Ñu doog a dugg nag ci téere bi nga xam ne moom lañ tànn tey. Bismillah.
Ok, auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala akrami mursalin sayidina muhammadil amin wa ala alihi wa ashabihi sawi ridwani wa tamkin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al lisani rashidan wa murshida wa fikrati nawwir qalbi arshida. Waaw, suñu Mbàkke, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la siyaare bu baax, di am mbégte ci teew fii sa émission bi di Allah wal Xalam, di kontaan te wax di Yàlla ci jàkkaarloo ak yow ci waxtaan, ndax Yàlla dëgg la, xamante bi yàgg na lool lool wax dëgg Yàlla, jamonoy koñu Daaru Xudoos, wax dëgg Yàlla ngeen suñu mag, ñu yàgg leen bàyyi xel baax a baax. Daanaka mën naa ne topp say tànk ci wàllum njàng, ci wàllum gëstu, ba Yàlla dogal fi agsi ni moom ñu agsi fi. Kon ñoo lay sant bu baax a baax, di wax dëgg Yàlla di yees sa mbégte ci teew fii ci jotaay bi ak yow. Waaw, man xam naa pour présentation moom dina xaw a metti, ndax xam na présenté moom sa bopp, mu wax sa bopp daal day xaw a jafe. Waaye su ma mënee wax daal jaar-jaar bu gàtt bi xam ne Yàlla defal na ma ko. Cheikh Xuma lañ may woowee, maa ngi dëkk Touba, Darou Khoudoss la juddoo. Am njàng nag daanaka comme bépp doomu Touba, doomu Darou Khoudoss rek, ci daara ji lañ ko commencé, alxuraan karim. Biñ ci jàngee lañ cay jàng ba pare, ñu dem école Serigne Cheikh fële ci ca garab ya, école arabe. Arabe lañu commencé ci njàngum école. Bi Yàlla dogalee ñu jàng ci jàng nag, def ci liñ ci def primaire, def ci seconde, def ci collège ba am ci BFEM, BFEM arabe fële ca Tokkoor ba. Bi ñuy def BFEM arabe nag, Yàlla dogal ñu amoon beneen xalaat muy boole arabe ak français. Ba tax na année booba daanaka dañoo jéemoon a doon wut BFEM français. Da ko def ko nga xam ne mooy candidat libre. Ci lañ ci sóobu may def quatrième collège arabe Tokkoor ba, ci lañ commencé formation boobu noonu pour def BFEM français. Yàlla dogal bi ñuy def troisième, incha Allah, bi ñu amee BFEM arabe ci année boobu rek ñu def candidat libre BFEM français, Yàlla ju dimbali ñu am ko. Ci lañ jógee daal di ñu yóbbu ñu fële ca lycée de Mbacké. Voilà, continuer na daanaka moo xaw a teg arabe bi noonu, daal di continuer ca français ba. Lycée de Mbacké lañ def secondaire, def nañ fa 3 at diggante 2015 ba 2018. 2018 nag Yàlla dogal ci année bi nga xam ne ci lañ amee bac. Bi ñu amee bac nag ci 2018 ci série L2, Yàlla dogal ñu amoon bac bu xaw a baax, ci la ñu maye bourse. Bourse Maroc li Yàlla dogal ñu may ñu ko, ñu dem génn Sénégal, dem daal di continuer seen njàng fële ca Maroc. 2018 daal lañ génn Sénégal dem Maroc. Bi demee Maroc def nañ fa 5 at. 5 at di def nañ fi 3 at yoo xam ne ci lañ amee licence. Yeneen 2 at yoo xam ne ci lañ amee master ci branche bu ñu woowee droit. Bi Yàlla dogalee nag ñu am master droit, ci la ñu commencé nag ay gëstu wàllum doctorat. Waaye ñu ne teewul nañu dellusi ci réew mi, xool nu ñuy fexee ba li nga xam ne moo ñu fi war daal ñu jëm ko def. Léegi nag ma dellusi, Yàlla dogal ma doon ginnaaw wàllum droit la kii ci la yëngu. Ma ne naa jéem a xool concours yi nga xam ne concours état la te di mën a permettre yow nga ma mën a def li nga xam ne moom laa jàng. Ci loolu daal ci la defee nga xam ne mooy concours CFJ, muy centre de formation judiciaire fi nga xam ne wala ñu former ñi nga xam ne ñoom ñooy magistrat yi ak greffier yi ak procureur yi. Wala la def ko, Yàlla dogal dimbal nañ ci ñu daal koy jàll ba daanaka yaakaar naa lu mat ci at a ngi nii ñu ngi def formation greffier. Waaye nag li ko jiitu nag, bi may doog a ñëw, daanaka ñëw naa, toog naa fi 2 at yoo xam ne maanaam avant concours bi di waaj a tijji, 2 at yoo doon maa ngi woon tokkoor ba doon fa jàngale. Ndax xam nga ginnaaw fa lañ jaar, te wax dëgg Yàlla, Yàlla dogal na lu bare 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 fa lañ ko xamee. Dëgg Yàlla ko doon jar boo ñëwee yow ñu fexee jéem a rek maanaam fexe fay bor. Tokkoor ba def na fa 2 at, dafa jàngale français, anglais ak philo français. Loolu daal yaakaar naa mooy jaar-jaar bi. Xam naa bëriwul nag, gàtt na loolu, waaye daal loolu la fi jot a kii. Xam naa ñu kàddu ba yeneen question yi, incha Allah.
Ok, jërëjëf Serigne Cheikh, macha Allah, muy parcours bu am solo boo xam ne ni nga ko waxee rek, Touba moom niñ ko miinee daanaka doomi daara ju fi juddoo da Da nga jaar daara jàng alxuraan. Soo paree booy dugg école nga doog a dugg école, wala booy dugg majalis nga doog a continuer sam njàng ci njàngu majalis. Yàlla dogal ginnaaw bi nga jógee ci daara ji nga jàngee ci école Serigne Cheikh Gaïndé Fatma yi ba amee fi sa ñaareelu diplôme ci arab, muy BFM. Ginnaaw bi nag ci nga continuer sam njàng ci beneen làkk, muy làkk français, ba Yàlla dogal nga amee ci diplôme baccalauréat, génn dem Maroc continuer foofu sam njàng ba amee fa licence ak master ci wàllum droit. Ni nga ko waxee, nga dellu siwaat nag di liggéey ci domaine boobu nga xam ne moo doonoon sa domaine, boole koog nag di jàngale ci école Serigne Cheikh Gaïndé Fatma yi, muy lu am solo. Kon Serigne Cheikh, mel na ne bindkat nga, jot ngaa bind ay téere, waaye téere bi nga xam ne moom lañ fas yéene tànn ngir waxtaane ko mooy bi nga mujj génne. Léegi ñuy laaj nan nga ko tuddee ak it lan moo tax nga bind ko.
Waaw, jërëjëf Sëñ Mbàkke. Waaw, dëgg la, bind moom yàgg nañ ci nab nabi, yàgg nañ ci yëngu, wax dëgg Yàlla. Daa waaw, biñ ci nab nabi nag ci ay yëngu yu wuute. Ci atum 2021 ci lañ njëkk a génne ab téere, muy ab roman di téere histoire boo xam ne da nga ciy nettali ay xew-xew, wala boog mën naan histoire la booy créé boo xam ne maanaam da nga ciy am loo ci bëgg a jàllale. 2021 lañ ko def, mu tudd woon Phoenix. Biñ ca tegee 3 at, su ma juumul 2024 bii jàll, lañ génne beneen téere boo xam ne boobu day du doon roman, waaye day doon poésie, muy wàllum way, wàllum genre. Téere boobu noonu génn gi sax daanaka ndewoo lu ñu waaj, daanaka ab concours lañ ko lancé woon nii rek. Yàlla dogal bu demee concours ba, téere ba daal di jël troisième, ci lañ ko móolee mu génn. Bu mujj bi nag bi nga xam ne moo ñu fi tax a toog, mi ngi tudd Terre brûlée. Bii nag moom tamit ci noonu la jaaree rek, maa ngi ko bind 2025 bi, yaakaar naa ci lañ 2022, waaw, 2025 bi ci lañ ko génne. Moom décembre 2025 ci lañ ko génne. Muy téere boo xam ne moom tamit moo ko bindee. Daanaka dama ko bindoon teg ko noonu, waaye bi ab jongante téere amee ci laa ko dugal. Moom tamit Yàlla dogal ñu daal mu ci téere yu bari ñu tànn ko ci ne moo ci xaw a tane. Pas gën, waaye moo ci xaw a tane. Ci lañ ko móolee génne ko. Muy téere boo xam ne nag ab roman la. Roman mooy benn genre la boo xam ne da nga ci imaginer ay benn histoire, wala boog ay histoire sax laa mën a wax. Mën naa doon loo xam ne yow loo maanaam loo créé la pièce par pièce, wala boog loo xam ne da ngaa xool ay xew-xewu jamono yoo xam ne moom lu réel la. Mais daal ci, c'est-à-dire moo inspiré woo pour bind ci, pour am loo ci kii, pour am loo ci mën a jàllale. Roman bi nag bi nga koy bind, waaw, ci li muy ñëw mooy xam ngeen ne histoire politique u Sénégal daanaka am na lu fi jot a xew ci atum ay 2020, 2021, muy qu'on appelle moom les événements de mars. Muy jamono yoo xam ne xawoon na tàng lool ci wàllum ay manifestation, ci wàllum xeex entre citoyens yi ak ñi nga xam ne ñooy policiers yi. Loolu ay affaire politique moo ko waraloon. Benn leader politique buñ doon bu yoon doon topp, indi fi ay coow yu bare bari nga xam ne ñooy ay mbokkam ne dañ ko bëgg a complot, ay indi fi ay coow yu bare bari ba daanaka lu mat 80 nangam personnes yaakaar naa wàcc nañ ci. Am ci ñoo ñu bari ñoo xam ne moom gaañ am nañ ci ay gaañ gaañ, ay làggo, am ci ñu bari ñoo xam ne maanaam dem nañ ci kaso. Ñoom sax moom la ñuy woowee les martyrs. Léegi ci histoire boobu nag ci laa moom laa toog nii sama ma ne Sénégal kat ginnaaw bind bokk na ci nga xam ne moo ko tax a jóg, mooy fexe ba maanaam fexe ba xeex fàtte. Loo xam ne xewoon na fi, ñu bind ko, am loo xam ne am benn téere boo xam ne da koy matérialiser, ñu ne lii kat mos na fay xew, ñu gàdd ko mu doon loo xam ne moom day des. Ndax comme li ñuy wax rek, maanaam wax moom day naaw, day nax, waaye loo bind rek maanaam moom day des. Donc ci histoire boobu daal la mën naa ne nag roman bi am na histoire réelle, ndax li nga xam am na ay yu bëri nag yoo xam ne maanaam ci foofu laa ko jëlee rek. Am na ma ko imaginer, am noo ko tëggee ba mu jox la ab téere boo xam ne da ngay fexe ba nit ñi képp koo xam ne maanaam téye nga ko, sa xel dem ci loola. Ndax wax dëgg Yàlla nekkoon na benn période bu métti ci histoire politique u Sénégal. Daanaka famille yu bare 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 bari moom yëg nañ li nga xam ne moo ci suqi ko moom ci ay conséquences. Donc loolu moo nekkoon nga xam mooy yël la ci loolu mooy benn fait bi nga xam ne moo inspiré roman bi. Benn fait, maanaam ñaari fait historique ñoo ko inspiré. Benn bi mooy boobu noonu moom Sénégal la xew. Bi des nag mi xew moo Rwanda la xew. Rwanda bu ñu fàttaliku am nay jamono kon 1994 benn moom génocide boo xam ne moo fa amoon. Génocide mooy ray bu baree baree bare, maanaam aw xee ay nit yu bari yu boolee rey leen. Loolu lañ boolee tuddee ko génocide.
Léegi nag bii nag bu xaw a Rwanda bi, ñaari xeet ñoo doon xeex, mooy ay Tutsi ak waa yooyu Hutu, muy ñaari xeet yoo xam ne ñu nekk biir Rwanda. Mi man Sénégal la ñu ne par exemple pël yi ak séeréer yi ñuy ànd di xeex seen biir. Loolu moo xewoon fële, wax dëgg Yàlla moom ñaan ñu ko Sénégal te Yàlla fu fi am. Loolu moo xewoon Rwanda ay jamono. Ba loolu tamit wax dëgg Yàlla nekkoon lu metti lool ci histoire Afrique, mais surtout ci histoire Rwanda. Dafa dee ci ay nit ak façon reyn yoo xam ne ak façon mettal yoo xam ne wax dëgg Yàlla daanaka nit yaakaar naa mënu koo xalaat. Te bu la koy wax da nga naan lii doomu aadama xanaa amul xolu, maanaam gis ba dama war a doomu aadama am di ko teg yoonu moo yooyu metti. Loolu ma wax, loolu tamit bokk na ci ñaari fee yoo xam ne maanaam moom laa jël, jëm leen a xaw a jëm leen a boole mu tënk moo roman bi. Moo tax mu tuddee ko Terre brûlée, Terre brûlée, terre DRS bi DRS, maanaam ñoom ñaari moom ñaari moo jamoo lañu. Mooy ñaari terre yoo xam ne dañoo àndandoo moom di tàkk. Tàkk gi nag maanaam genre li ngeen wooy si araxuma ma jàll xawma, mooy genre métaphore la.
Istiaara.
Wa istiaara, waa kay, maanaam nekkul ne day tàkk jëppét, waaye day wane ne maanaam kat maanaam amoon ay xew-xew yoo xam ne maanaam xewoon na fa. Te xew-xew yi met la woon, mooy yoo xam ne waa dëkk bi jëg nañ ko te marqué na leen. Loolu daal su ma ko tënkee moo li nga xam ne moom moo ëmb biir roman bi.
Ok, jërëjëf sëriñ Cheikh, muy leeral bu am solo boo xam te ni wane nga ne xëy na bii ñu tànn du caagi ne mooy téere bi nga njëkk génnee, waaye am na ñaar yu ko jiitu, bi mooy bu ñetteel bi. Bi it doon ab roman, muy ab maye, téere maye boo xam ne day nettali ay xew-xew yu fi amoon, yu fi jaar ba jàll. Xew-xew yooyu ni nga ko waxee rek, am na ci yoo xam te ni mën naa doon yoo xam ne ay réalité la yoo am dëggantaan. Mën na ci am it yoo xam ne bindkat bi ci boppam moo koy imaginer mel ne lu am. Ñaar yëpp tamit léeg-léeg mën naa dajee ci biir. Wax nga tamit ne li waral nga bind ko ñaari sabab la. Benn bi mooy xew-xew yi xewoon ci réew mi di Sénégal ci 23 mars 2023 bii nga xam ne daanaka bari na ay bakkan yu fi rot, ay yàq gu bare bari am fi. Daanaka lépp mën nañoo wax ne day delluwaat ci yëngu-yëngu wàllu politique. Beneen bi ci des it mi ngi xewoon ci Rwanda, ay xeet yoo am te ni ñoo doon xeex seen biir di rayante rey ñu ñaaw. Kon doon lu am solo lu mat a bàyyi xel. Ginnaaw loolu sëñ Cheikh, ndax maneef naa xam téere bi nag, mu koy bindub téere ku ne dana am ay xëy na xaajin yu mu koy xaaje ci biir, ay chapitre. Ndax maneef naa xam ñaata chapitre la téere bi làmboo ci biiram dëgg-dëgg?
Ok, jërëjëf sëñ Mbacke. Waaw, téere bi dëgg la ñu ko waxee, téere day am noo koy xaajee, noo koy tëkkee. Ku nekk nag yaay xool yow li nga bëgg a wax ak ni nga ko bëgg a waxee, ak jàpp nga ne naka nga war a mën a xaajee sab téere ba képp koy liire dina ci mën a am lu mu ci jëlee. Ma téere bi nag chapitre yi mën naa ne toll na ci juróom-ñaar. Juróom-ñaari chapitre yoo xam ne bu nekk rek du ma ne am na lu muy wax de, waaye dañuy dugalante. Ndax boo dee bind ab téere roman, yëf yi boo ko booloo nii rek mu xaw a dajaloo nii rek, kii liir sax mën naa xaw a yokki tuuti ci moom ci liir bi. Moo des fois nga may ko genre noppalu. Chapitre man dama koy tuddee genre noppalu rek. Dëgg la nag, chapitre bu nekk mën naa am lu muy wax. Loo xam ne maanaam benn mawdu wala benn thème boo xam ne maanaam moom lay traité. Bu jeexee nga def point foofu jàll benn chapitre. Loolu tamit mën naa nekk, waaye man te dama ko tëggee noo xam ne chapitre yi maanaam day dugalante. Maanaam c'est-à-dire maanaam premier chapitre bi mën naa jeexee foo xam ne maanaam la ca war a topp, maanaam nekkul ne thème la bu may traité foofu noonu, waaye dama ko yamale foofu noonu pour ki nga xam ne mooy lire dallu, pour mën a attaquer beneen chapitre bi. Waaw, mu juróom-ñaar chapitre yoo xam ne tamit wax dëgg Yàlla dugalante nañu, waaye tamit bu nekk tamit mën naa dem ak boppam. Ndax daanaka ginnaaw bu ma waxee léegi te maye la ab histoire bi am na noo koy xaajee. Ci ni nga koy xaajee nag, ça dépend ci ñaata xaaj lay doon. Lay xaaj bu nekk man daanaka sa moom juróom-ñaari xaaj la yoo xam ne maam moom laa ko tënkee. Donc xaaj bu nekk ba def ko benn chapitre boo xam ne boo ko kiiwee dina la am lum la di nga boo ko liiree moom dong. Dëgg la, peut-être di nga am envie wala di nga yàkkamtee dem ca ba ca des, waaye tamit teewul boo ca yamoon tamit maanaam doone kat peut-être yëf yi ma am lu des. Loolu tamit wax dëgg Yàlla moo dugalante gi. Ndax suñu mbàkk xam nga yow yaakaar naa li ma wax mooy yaa nga xam bind moom, da ngay fexe ba ki lay liir nga jox ko envie mu liir la. Jox ko maa moom mu lay liir, maa moom ci moo ci plaisir. Ba plaisir nag mën naa wute, mën naa doon peut-être li muy liir mën na ko jox plaisir, c'est-à-dire ma intellectuel, kii kat li muy liir am na lu mu koy yokk wàllu intellectuel, soit da koy yokk xam-xam, soit da koy yokk ay vocabulaire, maanaam ay mots yu bees wala yooyu noonu, wala soit yow nga xam ne mooy liir kat Mi ngi koy yokk bànneex. Waaw, mën ngay lii mu lay jox nga xam ne mooy plaisir boo xam ne plaisir maanaam bànneexu xol la. Ngay lire di kontaan wala ngay lire sa xol di feex. Yooyu yëpp nga xam ne mooy bindkat, ça dépend nag ci ban thème ngay bind. Yow yaay xool la nga foog ne daal maanaam di nga mën a téye kii lay lire. Waaye yaakaar naa li gën a bon ca bindkat mooy nit commencé rek daal di taxaw. Wala mu commencé dëgg la, nit ñi nag yemuñu, am ñoo xam ne si mën ngaa commencé, yow lii ngay lire ni peut-être nekkul yow ni yow mooy sa Waaw, mooy sa domaine.
domaine.
Boo dee bu waa yow peut-être affaire bi mën naa xaw a diis ci yow, wala boo mooyi, wala boo kii bi mën naa xaw a kii ci yow ba doo continuer. Waaye daal képp kuy bindkat moom, yaakaar naa sa défi bi gën a mag mooy yow nga fexe ba lépp muy livre, muy article, muy ak lu mënti doon daal, fexe ba ki nga xam ne moo ko commencé daal maa mu yeggale ko. Léegi nag yow li ngay fexe ba di ko jox ay genre boobu wala di ko jox ay kii yoo xam ne moo tax mu am envie di toog moom pour yeggale ko. Loolu mooy, loolu mën na nekk ci ni ngay tëggee sa chapitre, mën na nekk ci chapitre bi maanaam bu nekk la nga cay dëxëñ, mën na nekk ci peut-être aussi maanaam chapitre maanaam ni nga ko dugalantee. Loolu lépp maanaam ay technique la yoo xam ne ki nga xam ne mooy bind mooy xool bi mu ci bëgg employé moom balaa. Waaye daal man daal xam naa sama poste bi daal moom juróom-ñaar chapitre yoo xam ne bu ci nekk rek yaa maanaam c'est-à-dire moom dugalante na, te bu ci nekk rek am na benn aspect spécifique boo xam ne moom lay traité ci biir livre bi.
Ak jërëjëf Serigne Cheikh, mooy juróom-ñaari buntu yu am solo yoo xam ne noonu nga xaajee téere bi. Buntu yooyu ni nga ko waxee rek day duggante seen biir, ndax it xëy na téere bi maye ni muy forme bi ni muy mel dëgg-dëgg, boo ko doon comparé ak yeneen façon téere yi mën naa wute. Ndax xëy na buntu bu ne rek, buntu ba jàll ak bii ñëw, faaw day am lu leen di jokkale, mooy tax kii liir it di sawar di yàkkamtee liir leneen li ci des. Léegi ndax mën nañoo xam yenn ci chapitre yooyu yi ne ci biir yi ci gën a fees, comme te ni xëy na jombul maneef na ja taxaw doog a ñëw ci yeneen tomb yi ci des.
Dëggit, waaw kay, ci biir loolu maam laaj bu am solo suñu Mbàkke, ci biir chapitre yi juróom-ñaar ni ma la ko waxee noonu, mën naa ne daanaka chapitre bu njëkk bi boo ci duggee, la nga fay fekk mooy benn lu ñuy woowee ci kii mooy benn moom cadrage, maanaam da lay dugal ci biir histoire bi, wax la, parce que histoire am na koo xam moom la ñuy woowee personnage moom principal, koo xam ne daanaka yëf yi ci moom lay tourné wu. Léegi man nag ci biir livre bi nga xam ne mooy personnage principal bi, ci premier chapitre bi daanaka ci moom lay concentré wu. Maanaam ci moom la lay ñëw wax la fi livre day moom fi livre commencé, ci ba état la nekkoon, ak tamit moom mooy kan, maanaam ak ginnaawam mooy histoire am, jaar-jaaram, ay waajuram, fayam daal la lay tënkal. Daanaka ci biir tënk boobu sama ci biir boo kiiwee rek ci ngay di nga ñaari fee yi nga xam ne moo expliqué livre bi, daanaka ci biir chapitre bi maanaam yow di nga ci am idée. Ndax boo duggee ci biir, boo liiree tuuti, dina la wax ne nga xam ne mooy personnage principal bi kat, maanaam baayam bokkoon na ci soldat yi nga xam ne ñoom la ONU envoyé woon, soldat Sénégal yi ONU envoyé woon fële nga xam ne mooy Rwanda, pour mën a participer, pour mën a xool lu ñu fay xeex ba, baayam bokkoon na ci, ba tax baayam foofu la daanoo. Donc loolu da lay permettre nga xam ne kon kat Rwanda wala boog la xewoon Rwanda dina ñëw ci biir. Waaye ba léegi tamit ci premier chapitre, maanaam li nga xam ne mooy événement mars yooyu noonu, mooy 23 mars yooyu noonu, premier jour bi daanaka maa ngi koy dëxëñee ci biir ba premier chapitre bi, nga xam ne yow boo duggee ci biir di nga xam ne kat peut-être xew ñaari mooy xew-xew deux yi, ma ñaareel bii nii mooy nekk mars, ndax li nga xam ne moo fi coow li jugee ak li nga xam ne moo suuxat coow li ak coow li ni mu commencé ba ma premier jour bi xeex ba na mu xawee tàng tuuti, daanaka ca biir chapitre ba loolu lépp ma indi naa ko ci pour lu woowee ma pour c'est-à-dire lu ñu woowee ci français ma camper le décor, nga xam ne yow boo duggee rek di nga xam ne yow kat lii, lii ak lii ak lii moo lay xaar. Mën naa ko woowee genre muxaddima, waaye du xaw a doon loolu tuuti, maanaam muxaddima bu xaw a yaatu lay doon boo xam ne da lay dugal ci biir ma ci biir yëf yi. Léegi nag boo jàllee maintenant léegi ca ñaari chapitre bi nag, ci lay yëf yi nag maanaam te tàng-tàng yi nag ma birli boobu noonu may wax noonu mooy tàng jëppet bi yaa ngi koy yégee nag ci biir, ndax foofu la xew, foofu la di maanaam ray yeeg dee yeeg ko dëgg Yàlla, ak tamit yenn image yoo xam ne maa ngi koy ci jéem a indi ci biir yooyu yëpp, maanaam foofu lay xewee. Waaye tamit bul fàtte ne li ma la wax léegi, maanaam téere boo gis am na personnage moom principal. Léegi nag personnage principal boobu noonu nga xam ne moo nekk ci biir téere bi, kenn du ko fàtte. Des fois di nga mën na luy nekk ci biir téere bi di dem lu sore sore sore, mel ne ku fàtte sa waa ji. Waaye teewul da nga dem toll fa moom digg dellusiwaat ci moom pour am yeneen i information yoo joxewaat ci moom. Loolu maa ngi koy indi te troisième chapitre ba nga xam ne daanaka foofu lay may expliquer nga xam ne mooy personnage moom naka la moom, parce que ça moom personnellement naka lay impliqué woo ci biir moom xeex bi. Li nga xam ne maanaam moom la ci xalaat ak.
Ak li nga xam ne moom la gisee mbir yi, ak bu toogee di waxtaan rek, parce que ma personnage principal bi dama koo def muy koo xam ne day doon benn étudiant en doctorat buy doog a am doctorat en philosophie, di commencé jàngale mooy université. Léegi nag nga xam ne boo dama koy jàpp benn genre intellectuel boo xam ne day mën a xeltu ci xew-xewu jamono. Loolu nag, loolu mooy permettre, xam nga, livre moom mën naa am histoire ma principale, wala boog mën na am histoire ñaar ba ñett histoire principale, mais teew dina am ay questions yu wuute yoo xam ne peut-être di nga ko jéem a moom traité ci biir, di si joxe ay xalaat. Donc loolu daal di ma personnage boobu noonu ma ko tëggee noonu moo ma permettre ma mën a yenn thèmes yi nga xam ne xaw na maa soxal te muy xew ci biir Sénégal wala boog lu kii Sénégal, bu toogee ak ay soit ay moroomi ma professeur am, wala boog ay mentor am, wala boog ay étudiant am ci biir ma amphithéâtre bi, mu mën a aborder yenn questions yi, genre débat yoo xam ne maanaam day doon ay réflexion. Loolu moo permettre daanaka boo diggante troisième bi ak quatrième chapitre bi, daanaka ay réflexion la autour ci ma question yi mel ne wàllum ñàkk, maanaam pauvreté ci biir Sénégal, lu mel ne ma immigration aussi, nga xam ne muy mbëkk mi, nga xam ne mi ngi li mu yóbbu kenn xamul nu mu toll. Lu mel ne tamit yàqu jamono ci yenn volets yi nga xam ne mi ngi commencé nax saay. Lu mel ne tamit, xam naa loolu thème boobu dina la intéressé, sëñ Mbacke, mooy lu mel ne maanaam mal interprétation bi nga xam ne maanaam xew na ci alxuraan. Ndax bu ñu xalaatee tuuti, su ma juumul, bi may ma jamono jooju bi may bind loolu, maa ngi doon gëstu ci maanaam yenn mouvement terroriste yi nga xam ne ñooy def ma terroriste, dañuy Yàlla la ñuy xeexal na, allahu akbar. Lan mooy seen tëslaay, ci lan lañ sukkandiku?
Jihadiste yi daal.
Waaw, jihadiste yi, ci lan lañ sukkandiku ba ne maanaam ñoom day def moom jihadisme? Yan lay la ñuy teg? Boo xoolee lay moom lay ñuy teg yëpp, daanaka li ma ci gis daanaka ay maanaam ay kii la, ma alxuraan la. Yaakaar naa boo xoolee ba ci biir, damaa jàpp ne ñàkk a dégg dëggantaan njaay aaya bi la, wala boo interprétation bu xaw a wuuteeg dëggantaan njaay li aaya bi bëgg a wax la. Yaakaar naa lu ci bari moo ko waral. Loolu tamit causé na ay problème yu baree baree bare sa moom si jamono ji, maanaam nit ñi ni ñuy interprété alxuraan wala hadis wala yenn wax suñu mag ñi, am na ñoo xam ne ñu ko defee noo xam ne noonu moo leen arrangé. Am ñoo xam ne dañu ko defee nag pour mën a noot aw askan, moo tax ñu koy am ñu ko indee pour fexe ba yow noot la ba am lu dugal sa bopp, daal lay endoctriner, fexe ba xëcc la seen wet, fexe ba ñoom ñu mën a jariñu ci yow. Waaye dëgg dëggi tekkin bi nga xam ne peut-être yaakaar naa mooy tekkin bi wér daanaka jamono ji instant bii nii, booy suivre jamono ji ak tamit surtout ñaari branche yi nga xam ne ñu woowee islam moom radical ak islam moom moderniste, ñi nga xam ne ñoom nee nañ moom ñoom dañuy radical, dañuy daanaka jamonoy sallallahu alayhi wasallam na aay doon dikkee noonu lañ koy jàppe, ak ñi nga xam ne aay kat dañ ko war a daa war a dëppoo ak jamono ji. Yooyu ñaa ñooñu xeex boobu ñuy xeex doon dem naa ko indi ci biir livre bu doon benn genre moo réflexion boo xam ne di ko nit ki bu ko liiree, nekkul ne nag man mi koy bind damaa jàpp ne lii mooy baax, waaye intérêt bi mooy nit ki nga xam ne moo koy liir man koo mu mën cee xalaat, maa man ah kon kat nekkate lii kat maanaam point la boo xam ne man mii war naa cee mën a toog seetu ci jàngat ko ba xam maanaam naka lay kiiwee. Ndax wax di Yàlla diine moom, Yàlla moom di Yàlla bala nga koo jàmm, yaakaar naa xam ko dajee baax. Boo ba nga defoo nii xablaan temps bu doon nii léegi nag xablaan maa defoo nii googu nag, wax dëgg Yàlla moo tax jàpp naa ne jamono ñu toll nii peut-être am na ñoo xam ne maanaam ña ngi cay bëgg a jëm, waaye nañ cay doxee wala boog nañ cay duggee wala boog buñ ci duggee nañ koy déggee, daanaka ñu bari moo leen sànq jamono ji. Te loolu benn ay ab table boo xam ne indi naa ko ci biir di ci waxtaan ak ñi nga xam ñooy maam ñi nga xam ne ñoo nekk biir livre bi, jaay personnage, waxtaan ci jën bi, ku nekk joxe sa xalaat pour ki nga xam ne moo koy lire am ci lu mu ciy déggee. Loolu troisième ak quatrième bi. Daanaka léegi boo demee cinquième bi, sixième bi ak septième bi yëpp, daanaka fin wu livre bi la, ci conséquences yi nga xam ne ñaari guerre yooyu noonu jur nañ ko ci seen ay réew yi bopp, conséquences yi mu jur ci conséquence maanaam ci perte économique, ci perte ay matériel, ndax Sénégal li fi yàqu woon kenn xamul nu mu toll. Ci ay station, ci ay oto, ci ay auto public, moom ci ay biens public li ci gaa yi kenn xamul nu mu toll. Ci liñ ci ñàkk tamit ci wàllu économie bi ko gaa yi xayma, yaakaar naa ma jamono jooju ay milliards et milliards la. Li ci ñàkk ci ay bakkan, léegi wax naa ko lu mat 80 nangam bakkan ma moom daanu nañ ci, ak tamit liñ ci am conséquence psychologique, ndax toll na ba jamono jooju am dégg bo ma dégg nga fi ñu ne jàpp na leen, maa leen moom torturé, dégg nga fi ñu ne yóbbu na leen kaso, kaso ba nañ fa nekkee nekkin ba xaw a nekkin bu doy waar, di leen tàncale leen dëkkin ba metti lool, ba boo ca génnee nag yow da lay indil ay problème moo psychologique. Benn exemple ba ci joxe rek, benn waay bu naan ma Awzara Fall, ñu ne ñeneen ne kat am na ay problème psychologique ndax Ba nga ko jàppee jamono jooja, dañ ko doon bundu xataat, dañ ko doon moo torturé, wala boog nañ ko téye woon ci biir kaso ba, nekk woon téye woo xam ne wax dëgg Yàlla war nañ cee mën a téye moom doomu aadama ba mu jural ko ay problème psychologique. Yooyu yëpp daal nee nañ am na ci kii bi. Nekkul ab guerre nag, waaye xeex la woon boo xam ne tàng na lool ci biir Sénégal. Ba nii nii may wax yow ni am na ñoo xam ba léegi ñu ngi subir conséquences yi. Mu doon seen wàllum wéegu yaram wala mu doon seen wàllum xel, ndax xaw nañ cee jëlee traumatisme. Loolu boo xool daal noonu laa ko, loolu moo nekk ci biir téere bi ci ni ma ko xaajalee ci ay chapitre, suñu Mbàkke.
Macha Allah. Kon maneef naa wax ne daal bu ñu xoolee chapitre yi lim làmboo ci biiram, xëy na ci njëlbeen gi def nga benn introduction bu yaatu boo xam ne personnage bi nga xam ne moom moo tax téere bi jug dëgg-dëgg. Kooku xamle nga fi mu jaar, xam nga xamle ay waajuram ak i caaju. Ginnaaw bi nag nga daal di ñëw ci jëmmi axdaas yi ci boppam, muy xew-xew yi nga xam ne moo xew. Ginnaaw bi xew-xew yooyu jeexee nag, nga ñëw ci yim jur ci ay lor, ci ay mettit, ci wàllu alal, ci wàllu xel, ci wàllu sax ay bakkan yi ci rot. Muy doon lu am solo loo xamante ni lu mat a bàyyi xel. Mel na tamit am nga ay thèmes yu am solo yoo xam ne jot nga koo traité waale ci biir, surtout ci côté wàllum radicalisme bi nga xam ne moom la ñenn ñi woote woo, ci taral gu metti ak jël aaya Alxuraan di ko firee noom te dañ koy dëppale ak seen bànneex, wala ñu koy firee noom dañ koy dëppale ak seen intérêt personnel, waaye duñ ko firee dëgg-dëgg nañ ko waroon a firee. Waaw, yooyu it ay jafe-jafe la yom te nii man ngeen ne daal réew yi jullit yu bari ñu ngi koy jànkonteel, muy problème bu mat a traité. Wàllum mbëkk mi mel na ne wax nga ci wàllum ñàkk gi, yooyu yëpp jot nga ko traité ci biir. Kon daal ay tomb yu yaatu la lamboo. Xëy na ci bunt bi ñuy ñëw mooy bindkat buy bind bu ne, style bi muy bindee man na koo tànn.
Waaw.
Waaye li ñuy laaj mooy lan moo tax nga tànn roman bind ci livre bi?
Waaw, loolu question bu am solo la, ndax sama njëlbeen bi ma lay wax yi ma jotee bindagun, nee naa la am na ci boo xam ne poésie la. Poésie la, maanaam muy wàllum bindu way. Te xam nga yow loolu ma jaam gën a xam, xam nga ne way, bon, nit ki yaa ngi koy yaakaar naa yaa ngi tànn sa style selon yow li nga bëgg a wax. Li nga bëgg a wax maanaam lu mu doon ak jàpp nga ne naka nga koy gën a mën a waxee. Li nga maanaam liberté bi ngay am ci roman du bokk liberté bi ngay am ci woy, ndax woy daa bëri ay règle, ay xawaanin yoo xam ne Moo lay tënk.
moo lay tënk.
Te boo bëggee woy woowu, yow jàpp nga ne waaw, woyu pur woo xam ne maanaam day respecté règle yi moom, il faut maanaam daanaka yow doo am liberté. Te roman yaa man sama gis-gis mooy genre bi nga xam ne wala style bi nga xam ne moo gën a yaatu ci boo bëggee nettali dara. Loolu nag càggul ne woy mënuñ ci de ankay woy mën nañ ci nettali dara, ndax ci histoire moom littérature ba France bi nga xam ne moom laa gën a miin, am nañ ci ay téere woy yoo xam ne day nettali histoire. Mel ne ay Phèdre ak yooyu moom téere woy la, maanaam woy lañ ko tënkee waaye day nettali ay xew-xew. Waaye peut-être da ngay bëgg a xaabaabale boole ca imagination bopp, da ngay bëgg a jëlee benn thème boo xam ne mooy thème principal, am ay ci biir ay thème secondaire yu bari yooyu. Loolu da nga ko bëggee, roman moo la koy mën a may. Roman aussi moo lay may nga mën a def ay réflexion, ndax roman nekkul rek looy maam nettali képp nopp ca, déedéet. Loolu bu doon loolu la yaakaar naa du am solo. Waaye yow da ngay bëgg, da ngay nettali, mais yow la ngay nettali day doon rek lu mu doon maanaam sax maanaam prétexte lay doon, prétexte. Maanaam loo xam ne ci ngay sukkandiku pour mën a dawaale ay réflexion yu bari yoo xam yu wute yoo xam nit ñi lay liir na ci mën a jàngatee dara. Loolu moo tax ma tànn. Waaye tamit caagut ne poésie dama ko bàyyi ne la de, du ma ko mën a bàyyi, ndax daanaka man moom nee na mën naa tax moom laa commencé njëkk, ci laa commencé njëkk a nam ne bi de ma nekkee école. Daanaka roman damaa dab rek, waaye poésie moom jàpp naa ne mooy style bi nga xam ne man jàpp naa ne ci képp koo xam ne da nga bëgg a bind maanaam ci discipline, yaakaar naa poésie mooy sa style. Waaye roman pour yaatal la, pour loo bëgg mën a yaatal, bëgg mën a sax ma xaabaabal am liberté. Daanaka loolu boo ko bëggee rek ba selon li nga bëgg a nettali, yaakaar naa dem ci roman mooy gën a jekk.
Macha Allah, muy tontu bu am solo. Ni nga ko waxee rek, xëy na roman moom day gën a ubbeeku.
Waaw.
Daanaka boo bëggee wax say xalaat, ci ngay gën a am ak feex man koo wax. Bu dee way nag day am yoo xam da lay tënk.
Day tënk, waaw.
Am yenn yaatal yu bëree bëri doo ko ci mën a def dëgg-dëgg. Muy la am solo. Téere bet muy roman bi nii, ndax Mën nañoo xam kañ lañ ko mool ak ban maison d'édition ñoo ko génnee?
Waaw, roman bi, ni ma ko waxee léegi, ab daaru concours la boo xam ne ay téere yu bari yuñ bindagul, maa la ñu woowee ay manuscrits la ñu boole, seet leen, tànn ci boobu, daal koy génne. Ñu ngi ko mool décembre 2025 lañ ko mool. Ñu ngi ko commencé commercialiser, maanaam commencé joxe janvier 2026. Maison d'édition bu ñuy wax Fadjey édition moom moo ko mool, muy maison édition bu nekk Thiès, waaye am ay boutique Dakar ak ci yenn régions yi, wax dëgg Yàlla. Te tamit soo ma ko mayee rek, Mbàkke, muy téere boo xam ne daanaka li ma ci doon boo xool, daanaka moo def ma si benn promotion, ndax tënkuwaay bu métti rek, ndax daanaka formation bu ko leen def, formation ba nekk daanaka dafa xaw formation bu tënku, te après samedi dimanche bi da ngay ñëw fii ci Touba ci Tokor ba. Donc loolu daanaka mayu la nga def benn promotion mu si kër, wax dëgg Yàlla. Maa ngi ci profité war dara santaale bu baax nga xam ne mooy kàmm mi nga xam ne moo ko édité, muy maison d'édition bi, ci ay démarches yoo xam ne moom def na ko ba am ay interview, waaye temps bi xat-xataay bi ba tax loolu mën ñu ko def. Waaye daal li ma doon séntu moo dama jaawee lu kaw sama njort, wax dëgg Yàlla, di sant ñi nga xam ne ñoom laa bokkal nekk Ndakaaru ak waa Touba gi, ñu si bari ñoo xam ne wax dëgg Yàlla daanaka mën naa ne lu mat 100 exemplaires ak yu teg yoo xam ne daanaka ñi moom jënd nañ ko, te yow defoo ci benn promotion. Loolu wax dëgg Yàlla kawe na ñot lool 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 lool. Kon si sant mbokk yëpp rek.
Jërëjëf. Muy kon téere bu am solo boo xam te ni nga ko waxee rek, ci benn concours lañ ko jëlee mool ko. Ñu ngi ko moolee tamit fii ci Sénégal, ci Thiès. Ndax ba tey it ma def naa xam bibliothèque yi nga xam ne ku fa dem, kooku bëggoon a am, da nga ko fa mën a amee?
Waaw, instant bii nii képp koo xam ne bëggoon na jënd téere bi la, incha Allah boo demee Ndakaaru, Harmattan bu Dakar, ci bu jumul bi nekk côté ENA boobu, da nga fa am. Waaye tamit képp koo xam ne peut-être déplacement bi xaw na laa diis, boo ñu jokkoo rek, commande yi moom ba léegi ñu ngi koy jël, te ba léegi incha Allah ñu ngi koy móol. Dëgg la sax yi ñu móoloon yëpp jeex na, waaye am saa mi ngi mën a yeneen yoo xam ne képp ku ci bëgg rek boo signalé wu, bu soobee Yàlla, ak fépp mën nekk ci biir Sénégal, même bitim réew sax, ndax léegi mën nga koo commandé en ligne, dala koy envoyé foofa. Boo yëgloo rek, incha Allah di nga ci mën a jot, incha Allahu taala.
Jërëjëf. Muy kon téere boo xam te ni jàpp ni na xëy na ci yenn barab yi nga xam ne Sëriñ Seex jot na ko tudd. Ko bëgg a jënd en ligne it, da nga ko mën a jënd, incha Allahu taala. Ba tey comme téere bu am solo bi nga xam ne da nga ko bind ci langue français, ndax it yaa ngi xalaat bind yeneen téere yoo xam te ni wala sax bu mel ni bii nga traduire ko ci langue wolof bi nga xam ne léegi mel na ni ñu bëree bëri ñu ngi koy tàmbalee jëfandikoo?
Waaw, loolu waaw, laaj bu am solo bii sax yaakaar naa moo ëpp solo ci laaj yi. Lii mooy yëpp am solo la, waaye bii moom laaj bu ma neex la, ndax xam nga Sénégal dëgg la, français mooy suñu langue officielle, mooy langue état bi, mooy langue administration bi, waaye am na yeneen langue yoo xam ne maanaam mi ngi fi. Yàlla dogal na loolu, ñu ngi koy sant suñu borom, muy Yàlla dimbali ñu xaw a ubbeeku ci ay maam ci yenn langue yi. Wolof su ma juumul depuis 2019 yaakaar naa ci lañ commencé benn formation yaa ñu bari xam ne ko, muy wax wolof ak xamle, di benn groupe bu nekk ci WhatsApp bi bu ci def formation wolof. Daanaka depuis 2019 léeg-léeg lañ ko commencé ba am ci ay base yoo xam ne moo lay permettre, parce que bind ci wolof moo gën a métti fuuf bind ci yeneen langues yi, ndax orthographe bi moo xaw a am nu mel, te tamit vocabulaire wolof bi tamit, maanaam am wolof di langue bu riche boo xam ne ku ci sóobu rek da nga xam ne nekk ñun moom, c'est-à-dire maanaam tubaab bi moom dañoo nax, waaye làkk bi ñu am nii moo gën a riche fuuf làkk yi, maanaam li nga xam ne mooy làkk étranger yi. Ba tax wax dëgg Yàlla sóoboon na ci doon def formation loolee pour lii rek moo ko war a pour ginnaaw dañoo sóobu ci domaine bind, te wax dëgg Yàlla bëgg nañ see àgg fenn fi, bëgg nañ see yam fii rek, da ngay fexe ba yow tamit di mën a wax as askan borom ba. Loolu moo ñu essayé. Yaakaar naa wolof du ma ne peeg nañ ko, waaye am nañ peut-être loo xam ne mën nañ cee sóobu ci wàllu mbind. Xam naa ne bii nag man traduire ko, yaakaar naa du mën a jàppandi, waaye ñi ngi ci ay projet yoo xam ne wax dëgg Yàlla tàmbali nañ ko, ñu ngi ciy liggéey ak ay nit, muy benn projet bind benn téere ci wolof boo xam ne xam naa thème bi daal neex lool, ndax suñu Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma ci la ñuy gëstu. Am na ay jamono sama laajal na fi ay yëf ci côté boobu la woon ci suñu Cheikh, ci la ñuy gëstu. Am na benn téere boo xam ne wax dëgg Yàlla ñu ngi ciy commencé liggéey, gëstu nañ ko ba teg ko, ñi commencé bind nànk-nànk. Loolu daal pour l'instant daal téere boobu noonu ci wolof moo nekk sama kii. Am na beneen boo xam ne wax dëgg Yàlla tamit ci français lay doon, Boo xam ne ci wàllum, wax dëgg Yàlla, maam mouridisme lañ ko bëgg a accès. Mu ñu doo koy tuddee les 10 merveilles du mouridisme. Maanaam dañoo bëgg a jël biir mouridisme juróomi aspect ba 10 aspect yoo xam ne da cee maanaam, c'est-à-dire ma ci murid képp la am, ci murid képp nga koy fekk. Maanaam murid moo ko jagoo.
Moo ko jagoo.
10, 10 yoo xam ne maanaam lañ ci bëgg a tànn, yoo xam ne ci lañ bëgg a def benn gëstu bu yaa bind ci benn, xam naa doon roman nag, genre essai lay doon, benn téere scientifique boo xam ne da ngay démontrer par des faits wala boog par ay référence ci ni moom 10 yi kat ci biir mouridisme nga ko mën a fekk. Loolu tamit day ma lii day wone ma particularité nga xam ne mooy yoonu murid. Loolu daal ci la ñuy ñaari ma kii, wax dëgg Yàlla, ma projet wax dëgg Yàlla ci lañ nekk. Bu mujj bii nag mu am na yéene lool bu àggee ñu def ko ci ñetti langue, def ko ci anglais, def ko ci arab. Loolu moom dëgg Yàlla am nañ ci yéene lool, wax dëgg Yàlla. Xam naa du ñàkk yow nga xam ne yow dëgg Yàlla arab bi moom sa mbir la. Xam naa du ñàkk buñ te tolloo peut-être incha Allah dinañ ci mën a collaborer. Moom maa ngi la koy lancé fii devant nga xam ne mooy téléspectateurs yi. Téere boo xam naa buñ ca tolloo rek bëgg nañ ci liggéey yow baax ci traduction ba ci wàllum làkku arab. Ba dañoo bëgg arab bi, français, anglais daal di génnandoo. Mu doon ñetti langue yi daal di génnandoo. Xam naa ñu ngi ciy liggéey bu baax, ma teewul dinañ ci mën a collaborer fu ñu ci toll ñu daal ciy déggante bu soobee Yàlla, incha Allahu taala.
Macha Allah, mooy yéene ju am solo jomte ni ñu ñaan suñu borom motti lépp.
Allahumma.
Ndax it bind xëy na léeg-léeg téere bi ngay bind, cible bi tax nga koy bind mën naa tax nga jëfandikoo langue français. Waaye léeg-léeg it am na noo koy bindee doo xamante ni jëfandikoo langue wolof bii nii xëy na mooy gën a yaatu. Ndax day doon thème boo xam ne xëy na ci ñim gën a jëm dëgg-dëgg ay wolof lañ. Waaye nag am na téere yoom te nii dafay ubbeeku, maanaam bëggoo mu yem Sénégal rek, da ngaa bëgg mu gën a yaatu. Boo kon soo ko bindee ci langue français wala ci yeneen langue yi ci des lay gën a yaatoo. Boobu nga wax ci Cheikh Gaïndé Fatma moom, wax dëgg Yàlla ñu ngi koy rafetlu bu baax. Ak boobu jëm ci yoonu murit it jëm jagoo, ñu ngi koy rafetlu bu baax, di ñaan Yàlla mottali yëpp ci barke Borom Tuubaa.
Amiin, amiin.
Xam naa kon laaj bu mujj bi mooy kàddu tàggatoo yi, su ko defee ñu yëkkati jataay bi ba yeneen jëm bi jamono.
Waaw kay, wax macha Allah, jërëjëf Sëñ Mbàkke. Dëgg Yàlla am nañ mbégte lool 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 ci jotaay bi. Jotaay boo xam ne dëgg la yàgg nañ koo bëgg. Yàgg nañ ko bëgg la, waaye Yàlla à chaque fois bu ñu ko programme rek moom lu ko gàllankoor. Tey la ko Yàlla tudd, ñu ngi ciy sant bu baax a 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 baax. Kon ni ma commencé woon rek di la sant bu baax ci liggéey bi. Ndax yow maa ngi koy wax foo nekk, di ko wax foo nekkul. Dëgg Yàlla daanaka ñun ñi nga xam ne ñooy xale yi Daaru Xudoos, màgganoo ak yow nga nekk suñu mag, doon nga suñu ma référence benn, waaye tamit doon nga ko ñuy sagoo, ndax liggéey bi ngay def ci yoonu murid moom, gëstu yeeg ak tamit moom médiatisation yi, maanaam ñi ngi ciy liggéeyee ak tamit ñi ngi ciy fësee ci yenn domaine. Wax dëgg Yàlla fu ñu la gis wala fu ñu la dégg rek dañ ci moom dañ ciy bég. Daanaka man fu ma dajee ko demee xam naa Sëñ Mbàkke Jóob rek, ma ne ko ñoo bokkoon, sama mag la, ñoo bokkoon koñ. Loolu nag day doon ci man da Yàlla fierté lool. Kon ñu ngi la ci sant bu baax a baax, di la ci ñaanal Yàlla subhaanahu wa taala yoon bi ak mébét yi ak yéen yi nga am ci liggéey bi, yoon bi liggéey sëñ bi ak tamit ci bépp mébét rek, Yàlla àggale lépp rek. Dëgg Yàlla projet yeeg yëpp Yàlla mottali ko ba na nga ko foogee sax, Yàlla def ko nu ko sa ñor. Ñi ngi sant bu baax baax waa Xadimiya ci liggéey bi, sant technicien yeeg ak ñi nga xam ne ñoo sayt, ñoo fexe ba jotaay bi mën a antu. Di nuyu baax nag képp koo xam ne xam nga ma xam, ndax du ma tudd tur day xaw a metti, waaye di ma permettre rek ma nuyu, remercier bu baax a baax waajur yi. Ndax seen coono ci ñun, xam nga doom moom daanaka nattu waajur la. Daanaka bu Yàlla dogalee ba ñu mën a toog fii, ñu toog ni di wax ci lu ci bare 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 ci ñoom la, muy sama papa Cheikh Xuma di sama yaay Safeetu Xuma, ñoom maa leen di leen sant bu baax a baax. Daanaka ci coono yi liñ daj ci ñun, daanaka mën maa wax dëgg Yàlla mën ma ko wax, waaye daal daanaka liñ joué ci suñu parcours ak li tax ñu agsi fii, daanaka wax dëgg Yàlla kawe na lool. Ñu leen di leen ñaanal Yàlla suñu borom gën leen fee yàggal lool lool, ak bépp waajur rek Yàlla yàggal leen fi ñëpp te mottali yéene yi. Di nuyu waa Daaru Xudoos, di nuyu waa Tokkoor ba, di nuyu sama gars yi waa nekk Dakar, waa centre de formation judiciaire, di nuyu ñëpp, di am mbégte ci jotaay bi, di am njort incha Allah taala Yàlla maam Yàlla moom du ñàkk ñu mën a gisante ci yeneen jotaay pour wax ci yeneen i téere incha Allahu taala.
Incha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Aleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatuhu. Jërëjëf Sëriñ Seex Xumma ci leeral yu am solo yi. Mel na ne.
Téere biñ doon waxtaane, képp ku ko doon dégg te amoo ci lu la leer dëgg-dëgg, sëñ Seex tënkal na la ko ba lim làmboo ci biiram mëneef na koo xam. Li ci des nag kon kenn ku ne day jéem a jug rek ngir fas yéene koo am, jéem a lëñ bët yër lam làmboo ci biiram ngir man koo jariñoo, waaye ngir man cee jariñ ñeneen nit. Di la sant bu baax, wax dëgg Yàlla ci yow it, comme ni nga ko waxee rek, ñoo nekkandoo woon Daaru Xuddoos, ñuy seen mag, waaye ndaka jekk tamit ci nangoo jàng ak bëgg li ngay def, ci loolu rek lañ la xam. Jàpp naa résultat bi lii rek da koy wane. Di la ñaan suñu borom gën laa sàmm, gën laa dëgëral, gën laa aar, ba waar wi nga xam ne ci nga nekk muy waaru bind, doon waar wu am solo. Ndax xam-xam moom dafa am yoon yoo xamante ni bokk na ci yoon yi ko gën a mën a garder, bokk na ci nag bind, ndax bind moom day sax. Li waykat waxoon rek, innal kitabata tabqa ba'da katibiha, maanaam bind day des ginnaaw aji bind ji bu fi jógee. Nit mën naa bind ab téere, jógee fi sax ay nangami at, waaye teewul ba tey mbind mi day des. Imaam Ghazali kenn xam kañ la fi jóge woon, ba tey ay téereem ñu koy jariñoo. Sëñ Tuubaa bi mu fi jógee léegi daanaka rek bat na 100 at ak lu tegal ci gàddaay gi, waaye ba tey ay mbindam ñu ngi koy jariñoo bu baax a baax.
Dëgg la, dëgg la.
Bind moom nit ki ci lay waxee ay xalaatam, ci lay waxee lu bëree bëri loo xamante ni day wane tamit lu bëri ci doomu aadama ji nga xam ne moo koy def. Kon ñu ngi lay sant bu baax. Jom li nga ko waxee, mën naa am ñu defaat beneen jotaay ci yeneen téere yi, ndax Allahu wal xalam moom li ko tax a jug mooy fexe ba di dalal bindkat yi bind ak di jéem a leeral téere yi nga xam ne bind nañ ko, ak di jéem a wane tamit téere yooyu yan yoon la ñuy jaar ngir mën koo am.
Incha Allah Dëgg la.
Loolu rek mooy jubluwaay bi. Di sant Sëriñ Mbàkke Mbegere, di sant tamit Sëriñ Mamour Touré mi nga xam ne mooy njiitu seen bi di Alxadimiya, di sant Sëriñ Xaadim mi nga xam ne moo nekk ci technique bi, di sant mbooleem mbokk yi nga xam ne ñoo koy ànd ak ñun di ko topp, ak ñi nga xam ne sax xëy na léeg-léeg ñu ñuy proposé ay nit ñu leen di dalal, ak ñoo xam ne léeg-léeg ñu ci joxe seeni xalaat di ko topp waxtu wu ne. Ñi ngi sant ñëpp, di leen dig beneen jataay ak beneen téere. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
بايعت خير الورى باللوح والقلم لوجه رب الورى ذي اللوح والقلم.